Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Feccali.
Kuy feccali. Opération feccali.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi jox ñëpp seen wàccuwaay.
Te dama wax gros mot. Opération feccali.
Lan la parrainage?
Waa parrainage dañuy feccali, am na ñoo xam ne dañoo parrainé ba pare di feccali.
Feccali parrainage waa.
Ñaa xam ne ñaari fils lañ yor di ko parrainé boor bu nekk.
Feccali xam na.
C'est-à-dire?
Di parrainé fii, di parrainé fee.
Feccali xam na ma xam.
J'ai pas compris.
Feccali.
Mbete. Boo yoree bul nii di egaat.
Waaw.
Ñëpp.
Waaw, boo yoree bul nii di egaat nga dóor bul bi, benn bul bi jam ñaar.
Toutes les deux.
Tubaarkàlla.
Non, et parrainage la, am na ñoo xam ne ñaari fils lañ yor ci kër gi di parrainé.
Ne ko si gis nga kii. Man gis nga mantulaay mii chaque jour ma ne ko Sumer sa baay la, Sumer laa la dénk.
Mooy doublon yi.
Ba manta moom kenn la parrainé moom temps yi moom mi ngi signé lu rëy.
Ki nga ma dénk day, ki nga ma dénk day, ki nga ma dénk nii.
Man looloo de mooy doublon.
Baa de Sumer amul soxla.
Doublon. Wax nga dëgg, kii doublon lañ koy jàppee.
Doublon la indi.
Ki nga ma dénk nii.
Waaw. Cas communautaire la wala contact rek.
Kii.
Ma ne
Ba
Chimère Diop mi nga ma dénk de.
moom dañ ko teel
lan la moom laa la dénk ci kër gi de.
Alaaji Chimère mu sell mi.
Ah, ñoom Mame Mbaye mën nañu àtte ba xam Chimère mët na
a éliminé ci doublon.
Alaaji Chimère mu sell
dénkaaneem déet.
Kii moom say càmmiñ lay waaye Sumer moom sa Sumer sa baay la.
mu Sëriñ Saliou.
Kan?
Ñoom ñii mën nañu àtte ndax Chimère mët na dénkaaneem déet.
Kii moom laa dénk, Sumer laa ko dénk.
Si mais de bi ki doon xeexam Mamadou Fofana.
Keroog bu ma fi jógee di dem.
Ni mu doon àtte.
Kan la ko fa
Waaw. Man maa ngi laaw.
Kii bi mu doon xeexam Mamadou Fofana.
Chimère.
Si mais bi mu doon àtte.
Man maa ko téye.
Fi la dugg xoolal.
Man maa ko téye, maa ne ko doo tuddee.
Dindil dénkaane bi gaaw, dindil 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 kii.
Sumer. Bu leen ma tiital waaye yéen.
Baax na.
Yéen kii ma dégg ko sama doom ji.
Ñaaña.
Inceste.
Laa ilaha illallah.
Mu ni.
Inceste.
Kii day bul ko dénkaane.
Tës la jëm de. Mais yaa assuré intérim. C'est que man dama am problème, ñi bëgg assuré intérim moo bari. Man rek am problème.
Dégg
Fall de moo njëkkoon jàpp place oustaz.
Oustaz man.
Oustaz Badou Fall moo njëkkoon jàpp place.
Ah.
Intérim te Chimère danga koy xëccoo.
Nekk day xaar. Léegi si mais dañ koy xëccoo.
Fallou Sow moom xëyee naag
Li la moom.
matti di.
Kon la.
Sama benn xarit law be la walaay Fallou Sow GLB xool ko.
Maalaw.
Moom de mi ngi xëy di yett.
Moom li mu dugal ci Facebook mi yett bi mitti na di.
ma nga ca de.
Kii xanaa dañ ko fal président des yettkat. Fallou Sow moom vidéo bi mitti na di.
De yetteur. Président de yetteur.
Falloo nga ca de.
Président des yetteurs ah.
Lay falloo nga ca. Ah, tubaarkàlla.
Fallou Sow bàyyi Ahmadou moom
Allo nga ca yett ba de.
Dóor waar rek.
ni muy yettee mitti na.
Moom de ku yett mu yett, ku yettul mu
Yettu fajar.
Dóor waar rek.
yett.
Waaw.
Law bay ay ndaanaan lanu.
Xadijatu ba maa ngi koy nuyu. Laa ilaha illallah.
Law bay kenn yabu leen.
Ah.
Déedéet.
Law Vegas.
Góor ak jigéen dañuy daan doole.
Grand xarit ex notaire maa ngi koy nuyu bu baax. Ak suñu yaay suñu mag Suwaadu.
Law Vegas.
Ak ñoom ndey Ami Juuf.
Sama benn maam nag Cambérène dafa génn àdduna, maam Maymuna.
Inna lillahi wa inna
Wallaay maam Maymuna mu baax lool.
Yàlla yërëm.
Paal mu sama maam Baara Wàdd di ko jaale Tancaane Wàdd, waaye tam sama papa Baye Bàcc Cubb, monsieur Cubb. Di ko jaale famille bi yépp, waa Paal yépp, tan Maymuna.
May jaale ma nit waa Rufisque.
Yal na Yàlla jéggal la maam.
Sunu dëj bi ñu am démb. Maam Onge, doyen maam Onge, taskatu xibaar la.
Waaw, maa ngi koy gis yow Mbay.
Ndeysaan ku pa boo xam ne nii foo daan dajeex moom. Pour moom yaa ngi ci classe bi ba tey. Dalay ñaax quoi. Naan la waroo waxee nii, nii nga war a doxee. La prochaine fois expression bi dee ko waxee nii. Mu di ku miinoon lool chef d'état africain yi. Ku miinoon Léopold Sédar Senghor daan ko gunge ci mission yu bari. Doomam sama xarit la, dañuy ànd tout le temps. Donc moo koy ñaanal fa mu jëm
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
xanal ko fi mu jóge. Moom nag démb la fi jóge ci 74 ans, ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a
Xajoon na fi ba tey. Xajoon na fi.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amin.
Aljana firdawsi yi gën a kawe.
Yàlla Yàlla may njabootam gi ak suñu maam ji maam lay di wax ci Cambérène.
Maam Maymuna ndeysaan ku baaxoon.
Amin.
Njabootam gi Yàlla dénk leen ko rek moom.
Soppee Jàmmalaay FM ak a baaxoon, bëgg diine.
Ah, waa àdduna de moom gis nga ko moom.
Àdduna ah gis nga.
Àdduna moom àdduna moom waaw.
Demal maa ngi ñëw la.
Kese.
Demal maa ngi ñëw la.
Gën a yees lay fi ne rek, waaye gën a métti la.
Gën a yees la rek. Gën a yees la rek.
Gën a yees rek fi ne.
Mosoo dégg nit ñaan ne la Yàlla bu mu fi amati. Mosuma ko dégg de.
Yàlla na yeex rek ngay dégg.
Moom kay Yàlla na yéex rek. Yàlla na yéex rek ngay dégg de.
Wallaay.
Waaye Yàlla bu mu fi amati. Yàlla bu fi dëj amati. Moom kay Yàlla na yéex rek ngay dégg.
Kese.
Waaw. Yàlla nag moom ay mbiram mi ngi noonu moom. Xam naa ah.
Mi ngoogu de.
Loo xam ne du jaas.
Mi ngoogu de.
Lu Jóob Faal naan moom daal day rey rek te du laaj.
Kenn laaj waaw.
Waaw.
Ku ko sa ñaan.
Lu laaj mooy sow.
La bàyyi eli ñu ne ko woon dafa tëdd rek gaañ muy tëdd. Fekk dafa tëddoon mu jóg toog.
Waaw, mu jóg ci saa si.
Kon nijaay dafa tëdd.
Te mu jóg toog mu tëdd jeex.
Dëgg de, dina dee kenn xamul lan la.
Rek jóg toog ci saase.
Daa metti.
Ndeysaan.
Dee kenn xamul lan la.
Ah.
Kenn xamul lan la.
Kenn xamul lan la.
Yàlla may ñu gudd fan rek.
Omar day nee na dee rek, dee rek a yàq dund gi. Ma ne ko déet alaaji. Ma ne ko cuu sa
Moo dëgg la.
Day yàq dund.
tàggatoo bu méttee méttee méttee.
Bu doon ak dee day.
Allahu akbar.
Dund gi dina neex de, waaye xam naa yow loo xam ne yaa ngi dox di dem, ma nga sa ginnaaw di la topp di la dàq.
Ndeysaan, déedéet déedéet, ah waaye.
À tout moment mën na laa jàpp.
Moo tax danga koy waajal rek noppalu.
Ah.
Boo ko waajalee rek noppalu.
Sëñ Abdoulaye nee na loo fekk dee fekk la ci bu ko def.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, boo ko waajalee rek noppalu.
Dëgg la de.
Sëñ Moussa Ka ni loo xejji xejju te dee def sa gan di la wër te loo ko benn lu sa ruu du génn sa kër.
Baayam day waxoon na mbooloo ma ne leen ndax yéen a ngi koy waajal.
Aha.
Moom Xaadimu Mustafa Sëñ Tuuba.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag gars yi ne ko ah waaw Mbàkke Bàlle si ñu ngi koy waajal de. Ah, nekk leen tamit. Boo defee benn bu baax ñu toftal ca fukk. Te boo defee benn bu bon yàlla may la batma ne la laalal say astafurlaa nga tuub. Tuub nag ànd la ak doomu daal. Man dangay foog ne xal nekku ca. Ngay jéqi ne ay ndekete xal yaa ngi ci biir.
Lakk.
Mu ngi mel ni ndéef rek.
Waaw kay, looloy tuub.
Ndéef bu gëmmee. Waaw kay.
Boo ci ko ca seppee xam nga dootoo ko ca delloo. Ñu ne looloy tuub gu dëggu. Looloy tuub doomu taal la ak àndal. Dégg waaw.
Mooy tub bu baax bi.
Bu ko defee nag sëñ bi ne te yàlla may la bat naa nga tuub laal say astafurlaa mu baal la benn ba.
Mu jégal.
Te boo defee benn bu baax kat mu fay la fukk yu baax.
Ay. Ay kii a baax waay.
Sëñ Tuubaa ne ay waay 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 góorgóorlu leen waay ba seeni benn benn bu ñu mën seeni fukk fukk.
Ay yàlla su.
Dëgg la.
Dégg nga dara xanaa benn benn ak luñ sàggan sàggan nag vraiment
Vraiment.
Dëgg yàlla.
pour mu fukk mais ku sàggan nag ba say benn benn ëpp say fukk fukk nag doom day boo defee benn bu baax mu fay la, nga def fukk yu baax mu def ko 100,
Subhaanahu wa taala. Vraiment.
Mu xaar bat ma.
nga julli ci punkal mi 100 mu def ko 1000,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
nga laal 1000 mu def 1 million. Te boo defee benn boo xam ne naka su dul noonu la mu may la temps.
May la bat ma.
Waaw mais xanaa yàlla
Pour nga jéggal.
Yàlla bëri yërmande kay.
Wallahi ndeysaan.
Ah, moo bëri yërmande.
wala gars yi dañuy kase rythme
Subhaanahu wa
Noppal nanu de, noonu
bi.
taala.
Bu doon nawetaan la dañ naan góol bi tëddal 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 tëddal.
noppaluwul rek.
Reel temps
Reyal temps.
Rey temps bi. Wuy ma
Dëgg la.
reel temps.
punkal mi foofu dafay rey temps. Alaaji Musaa nee na may la battement rey temps.
Nga xool ba xam nooy réagir.
Déggoo duñ tëb rek bind.
Xanaa du moo nu yërëm nag.
Oh bilaay moo fi yoroon kay.
Waaye kii moo ñu gën a jege.
Ah, kii kay moo
Ñu déggee ñu naan ay sawaay waaw ku rey na rey parce que waaw droit de l'homme yàllaa ñu gën a jege suñ xol yi gën ñoo gën moo ñu gën a bëgg ñun suñu jëmm yi.
moo gën a jege suñu buumu xol.
Wallahi ndeysaan.
Mais xanaa kii moo ñu yërëm.
Ankay ankay.
Dégg nga bàyyi sëriñ Saliou ak sëñ Fallu ne bàyyi nañ koy waajal. Mbooloo mi ne waaw waaw Mbàkke Bàlle si ñu koy waajal de. Ne ah sëñ laay de leen de nuñ koy waajale. Am ko tëb ci mbooloo mi ne ko ah man ne Mbàkke man moom à tout moment rek damay jàpp ne saa su ne yàlla ji mën na koo def ndax nag defee na ko nu ne. Sëñ bi ne ko waajtaay gi des na. Waaw waaw. Ki rek du ko laay sëñ bi man fi mu ne nii gis nga bu ma jullee waxtu nii diggante waxtoog weneen waxtu bi tisbaar tàkkusaan wala subaar tàkkusaan timis gee gee ba fajar man pour man heure boobu noonu lu ne mën naa ñëw.
Lu mu def, lu mu def ma jël.
Moo tax man du ma tardé waxtu ndax diggante waxtu ak moroom ma sax mën na caa dikk. Sëñ bi ne ko
Pareego.
Waaj des na.
waajtaay wa des na. Am ku ne ko man de fii ma toog nii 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 ñii sax li ñu wax dafa gudd de ay diggante waxtu man fii ma toog nii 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 Mbàkke Balees jàpp naa ne mën na ko fee def.
Ma nekk des.
Sëñ bi ne ko waajtaay gi des na.
Wàccaay des na.
Cee Sëriñ Tuuba.
La ilaha illallah.
Gënal defaru.
Ñu ne ko waa Mbàkke kon nu ñuy waaje?
Ci xarit
Mu ne leen saay boo ajee xam nga nooy nii la nii la nit di nooy.
Ngay expirer, inspirer.
Waaw voilà waaw kay di nooy muy aju di wàcce.
di wàcc. La ilaha illallah.
Mu ne saay boo ajee mën naa bañ a wàcc.
Allah.
Diggante xef ak xippi.
Oh.
Waaw kay mu ne xoolal waajtaay fa la toll fa la war a toll.
Ay.
Ruumo nooy la même buñ naan dee naag deewul fii la ñuy teg loxo di
Ah, xool na
Xool ba xam waaw.
xool moom yaa ngi nooyam déet moom nooy na wala nooyetul ku nooyetul dee nga.
Dee nga de.
Wallahi.
Loo xam-xam ak loo nelaw nelaw it da ngay nooy mais nooy moom bu tàggali koog doomu aadama moom
Xool ba mi ngi kii ba tey. Waaye moom boo nooyeetul pare nga ci de.
Cee Xaadim
dañ comprendre.
Ay waaye kenn xamul lii lan la.
waaw waaw mu ne nii rek xool jaww ji diggante jaww ji ak suuf si la te loolu yàlla la de di nga naan yàllaa ngi ne ci asamaan waaye fii ci suuf la ñuy denc mooy yéeg googu ak wàcc gi yàlla dara asaarul ci moom.
subhaanahu wa taala.
Asamaan si doy na misaal, gisoo benn poto bu ko téye.
Suuf si nag.
Dégg nga déen xool ko
Suuf saa ngi nii. Dara téye ko te boo taxawee doo surux.
balaa ngay xool yow fi nga ne
Non.
Wàcc.
sëñ bi ne mu yegg
Te dangay gas di dem rek suuf rek ngay gis.
Di dem. Loolu ma jaaxal. Day gas rek.
La ilaha illallah.
Suuf rek ngay gis.
Kii
Loo gas-gas yaa ngi ci suuf si.
Bu yàggee nga daj ndox.
Mooy pompal lañ naan di yaa pompal lépp
Daj ndox demaat ca suuf.
Demaat ca suuf.
Noo kenn xamul li
Naan
Fan
lan la.
juróom-ñaari suuf kenn dafa xam benneel bi sax fu mu tàmbalee.
la jeexee? Xamoo.
Nga jëlu roppalaan barki dee moo njaay laa lay wax ni lañ ci nekk.
Non.
Booy dem guddi gi lay ne boo jógee Paris di ñëw moom di nga laal niir yi.
Ñëw.
Avant ngaa yéeg di gisi niir. Boo yéegee ba ci kaw ba avion bi stable ngay gisi niir ci kaw di ko gis ci suuf.
ci suuf tim.
Naan fu ma ne.
Niir yi wër la.
Niir yi wër.
Yow daa ngay dugg si nii di xuus si niir rek.
Waaw, xaw ma ban moyen de transport, mais ci avion daal ngay toog xam ne neexul ba neexul mi fii moom.
Yàllaa fi ne.
Waaw, fii yàllaa fi ne.
Moom.
Lu yàlla def nga xam ne yàllaa ko dogal.
Ay sareet ak oto yëpp yaa ngi naan te ma mbëkku.
Mën naa tëb fii, mën naa kii fii.
Waaw, ma tëb fële na leen jàdd na leen.
Def yëfi Superman.
Même bato bi sax mën na ke bërti bërti yooyu gars yi soobu ci ndox mi nga am sens à tout moment.
Ah, laaj ko ñoom Tidiane Diallo barki Dembo Ndiaye.
Dégg gisoo journaliste yi bi mu tëmbee.
Tijaan dégg naa ci la bo Tijaan nga xam ne
Tidiane Diallo sala bu.
Dégg la ay
Tijaan nga xam ne sa këram sax dina laal ndox.
Rescapé laa koy oowee de.
Tijaan xamul ndox de.
roppalaan gi ci kaw balaa may dee hôtesse yi taxaw jàkkaarloog yow naan la waaw en cas de pépin naan la nii.
Du feey.
Nekk à l'aise nag.
Waaw, man de boobu buñ koy def duma xool, damay sëgg man.
Vous prenez da ngeen di jël xaw ma lan taf seen nopp bu dee xale yi ngeen
Ah, dañ lay
Du waa waa merci rek ci boobu.
àndal defaru leen ba pare yéen soog a jublu ci xale yi. Léegi seen issue de sortie yaa ngi nii à gauche.
issue de sortie si jaww ji.
Ah
Xool leen gauche.
Koy sortir.
waaw.
Uy ma xool leen gauche.
Te nga xool ma ko sonn xam ne ñu ci mës a rëcc ci bariwul.
Xoolal seen suufu siège yi foofu la
Bu dee
Tey.
masque yi nekk.
wallaay ndeysaan.
Boo xëccee am na benn xawma lan ñu ne waay waay dimbali leen ñu rek ba lii moom bu mu am.
Seen sëy ami ca yàlla.
Tey. Heureusement ba ma nekkul steward.
Dimbali
Ay léeg la.
Waaw, bu ko defee nag borom bi moom gis nga ko moom.
Moo mën a sàmm njabootam.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax moom ay mbiram daal a ngi noonu.
Subhaanahu wa taala.
Waaw, waajtaay gi daal loolu daal la ci
tedd ki wax.
Yàlla ji daal mu ngi noonu daal.
maamu sëñ Bass Abdou Khadre ak maamu sëñ Abdou Karim sa turandoo
May ndeysaan.
Ndeysaan.
wax.
Ah, ndeysaan.
Lii la ca wax de, waajtaay gi lii la wax.
Borom makaarimal axlaa sama waaja
Borom ak wax moom ma nga nit di baax.
Waaw, daal lii la ca wax.
Borom dindi.
Ma nga ca nit di defar.
aka baax.
Waaw, bu ko defee nag di gërëm kon kilifa diine ni ci réew mi yëpp, di leen sant.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général Tijaan yi, ñu ngi koy
Ndeysaan
Ñu koy nuyu bu baax.
nuyu di ko sant bu baax, di nuyu kër kilifa diine yëpp bi dina bàyyi ak lew na, di nuyu waa kër maam Seydina Limaamu Laay bu baax, di nuyu njegéen njegéen yi, di nuyu waa kër Abbas Sall, di nuyu bu baax a baax waa kër Thierno Bachir te Louga, Thierno Mountaga mi nekk fii, di nuyu tamit bu baax vraiment waa Medina Gounass Daaka,
ndeysaan ndeysaan maam Tuutu Laay. Day seetaan di kii.
di nuyu tamit jàngu bi bu baax a baax a baax,
Ñëpp rek.
Ndeysaan
l'église. Waaw, Sénégal a ngi noonu,
Waaw.
mooy Sénégal.
Sénégal loolu lañ xam, ñu nuyu ñëpp.
Mooy Sénégal.
Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Kenn mënu ko.
Waaw, Alaaj Simer, da ngeen def congrès le 16.
Congrès d'investiture.
Le 16, waaw. Le 16, incha Allah.
Man nag gis nga xam nga demoon naa temps yii passé.
Le 16 moom, waaw.
Bi yoon bu ma demee du ma ñëwaat.
Ndax la
Non, si.
Non, bi sa invitation mi ngi ñëw.
Non.
yow waa gëm sa bopp ne waa gëm sa bopp nee nañ yow invité d'honneur nga.
Bougane, il faut ma bàyyi ko pour de bon.
Doonoon nga.
Xam nga dañuy cosante ma ak moom di bàyyi wante maram ak baraan.
Ñoom
Xanaa duñ bawante mais gis nga bi yoon
Yow xam nga
nee nañ yow invité d'honneur nga.
bu ma jotalee sama invitation da ngay dem.
yow philosophie gëm sa bopp da nga cee bokk kay. Fii ku gëm boppam yaa ngi ci biir.
Non.
Ah.
Le samedi 16 la.
Xam nga Samedi.
Samedi 16 bii. Samedi 16 décembre bii.
Simer, man de aw ma carton.
À 15 heures à la place de l'Obélisque.
Boo demee ci xewu jàmbur nag ba toj fa 16.
15 heures, place de l'Obélisque.
Yow yaa
Non, seen lay ñëw.
Waa gëm sa bopp di def congrès d'investiture bu président Bougane Gueye Dany.
Yaa tooñ.
Réew maa ngi koy waaj de.
Jotuma carton de man. Samedi bi di ñëw la.
Jotoo dara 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 dara.
Samedi bi di ñëw la.
Le 16.
Ah, samedi bële.
Non, yow di nga ñëw.
Man damay dem.
Non, samedi bi di ñëw bis tegu.
Bi topp waaw.
Bi ñëw ci topp la.
Non, dama.
Non, non.
Samedi bii nii bi ci topp la.
Man de bu ma jotul invitation du ma fa dem.
À partir de 15 heures.
Lii la tamit.
Non, sa bos dina ñëw.
À partir de 15 heures à la place de l'Obélisque.
Sa bos dina ñëw. Waaw.
Bougane cinquième président pour dégager le système. Loolu la ñu def seen affiche yi.
Loolu la woote.
Waajal leen ko, Bougane 2024 tekki jot na.
Fekk jot.
Méga meeting d'investiture bu président Bougane Gueye Dany cinquième président. Samedi le 16 décembre bii nii ci place de l'Obélisque à partir de 15 heures. Waa gëm sa bopp incha allah fas yéene nag investir le président Bougane Gueye Dany.
Dégg nga.
Loolu la ñu wax Mame Mbaye, waaye dañuy dem dañuy njëkkee
Ma dikkee jëng Thiès.
ci L'Obs bi.
Ah, lox bi nag.
Laataa ñu jëm ci ñii nga xam ne daanaka mat nañ 20 nit te songu benn usine chinois.
Ak ñoom fit. Madame.
Nga ne telan.
Lii dañoo dégluwul nag li sam papa doon wax léegi ci axiru zaman gi ñu topp bi ñu nekk.
Loo fekk dee, loo ban dee fekk la bu ko def. Da ngay dem sàcc yow.
Ay, ñoo dañoo dëgër fit.
Jot nañ fa sax tiire ay bal.
Ah.
Am na ci chinois boo xam ne juróomi bal lañ ko tiire.
Gars yi day mel dañuy fuqati bu ñuy jël.
Juróomi bal lañ ko tiire.
Madame Ndiaye Adama Gom, ma lay nuyu, dinaa la woo ci kanam tuuti, deuxième dame.
Ma ne tiire bali ci réew mi jaaxal na ma.
Sama xarit. L'Observateur dañuy fàttali.
Parce que keroog bi ñu koy jàllee si matinal bi, El Hadj, monsieur le maire mi doon naan nañ wéyal enquête bi te nañ wax fu cocaïne bi ñu jël noonu fan lay mujj. Parce que jékki-jékki woon nañ fi am fi luñ fi saisir, mu jékki-jékki am nañu luñ ne réer na. 30 tonnes cocaïne la woon. Ñu teg ko loxo ci waaxu Kafountine. Marine nationale waa Kafountine ci géej ga. Ñu ngi koy fàttaliku. Waxoon nañ nationalité yi nga xam ne sax moom moo ci nekk. Am na benn sénégalais, nationalité sénégalaise boo xam ne mi ngi woon ca équipe ba. Ñu nekkoon ca bato ba. Nee nañ 10 lañu. Démb lañ leen déféré au parquet. Fekk nañu si ñoom 18 téléphones, quatre yoo xam ne ni satellitaire la. Xam nga nit ñi dañoo équipé. Nee naa la yow yii ku koy def doo como. Du benn mambay mii moo koy def. Benn GPS ci équipement ba. Ñaar ci ordinateur portable. Ak koppar bu nga xam ne mi ngi woon si ñoom, waa marine bi daal di koy saisir loolu yëpp nag. Ñu def ay déclaration yu nga xam ne ni yu yéeme. Bi ñu la waxee fi ñu jaar ba ni ñu yëgsee teg affaire bi, Gambie la doon dem. Gambie la doon dem. Nee nañ nag am na ci bi ñu leen laajee ci enquête bi, tudd nañ ci maanaam ko jiite opération bi. Benn doomu njiitu réew bu sous-région bi.
Boobu ban la?
Loolu moo lay wan ne du ñii ay.
Vigile ba toj, fexe ba dugg ba pare takk ko, chimère, takk ko, tënk ko, tënk ko mitti.
Vigile ba si boppam.
Yow.
Dugg ci néeg soxna sa nga xam ne moom mooy gérer foofu, laaj ko xaalis. Naka la cuisinier bi génn tiit, ñu tiire ko juróomi bal. Daanaka sax lañ fa yóbbu moom boo koy lim ci xaalis bëriwul, ay 400 000 ak ci usine boo dee cambriolé ak i 20 000. Mais ni leen yóbbu nañ fa ab coffre nag.
Coffre lañ gàddu yóbbu.
Yóbbu nañ fa ab coffre.
Naa coffre yem yi la.
Yóbbaale nañ ko.
C'est que gars yi man doo comprendre quoi.
Réew mi léegi am nañu fit de moom.
Ngeen déglu daal te ngeen moytu.
Te balaa ñuy dem fenn da lay wóor ne foofu jaabante nañ fa, jaabante waat fa ba xool fan la ñuy jaar. Heure bii bu ñu ñëwee, kii mooy nekk fii, yoon bi mooy baax, buntu bi kenn du ko tëj. Fee moom mooy féex. Non, repérage dañuy def ba pare.
Repérage dañuy def balaa.
Ñoom moom lañ def sax.
Dañuy dem def repérage, xool ba mu leer na ne fii baax na, ñu ñëw.
Ñoom moom lañ def sax.
Waaw, noonu lañuy def. Di laa nekk di digg nit ñi, di raaxaloog nit ñi. Dekk ay sàcc yu mag a mag, ay saay saay.
Moo tax booy gis nit muy roode ci koñ wala ci benn bërëbu liggéey kaay.
Seyna kay bi ñu wax fii.
Teel ko boole.
Côté banque yi, sama benn xarit bu nekk banque. Seyna bu Baobab nee na ma noonu la ñuy def, day ñëw raaxaloog yow. Jël ticket toog nag te du mës a def kees. Day jël ticket toog alaaji, du mës a dem kees. Du dem kees de.
Mais loolu gis nga yooyu nag kii Mambay.
Waaw.
Dañu waxante dëgg, gis nga sécurité yi ñi nekk ci banque yi. Rajo yi tamit war na leen a gindi tuuti, chaque jour nit ñi di ci wax. Mais affaire bi mënul di répété wu di répété wu. Bu yàggee nag ñenn ñi dañuy doon sax nag ay complice boobu ngay dégg dëgg. Mais yow mënoo toog ci banque. Yow nit dugg ci biir banque bi. Yow nga nekk vigile bi. Nit dugg. Rang ba génn. Nit toog rek. Nit duggaat. Jël ticket. Te mu leer na leen ne Amet nii kat.
Yàgg na fi.
Yàgg na fi te sumeer mi ñëw na ba dugg ba dem, Mambay ñëw na ba dugg ba dem, Baye Këram ñëw na dugg ba dem.
Te yow vigile bi yow yaa koy jox ticket.
Te yow yaa koy jox ticket. Waa ji toog
te caissière ñi ngi jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloog moom toog di ko xool.
Mais yow doo ñëw ba ci moom nga ne ko sëñ bi.
Waaw voilà.
Sa numéro bi ma xool.
Wax kay.
Bu dee nii nga ne ko mais yow sa numéro bi jàll na bu yàgg, lan ngay def?
Voilà.
Ndax lii nag léegi dafa xew ci réew mi.
Bu xiin xiinee xola nga yóbbu ko, nga embarqué ko. Wala nga woote. Waaw, jar na ko.
Ay da boo duggee ba ñu repéré la. Nga gàddu Ñu defal la ko, jox la nga génn fekk saa waay.
Dëgg la de.
Ñaata nit ñoo Génn ci banque ñu dab la.
ciblé nañ la bu yàgg.
Gisoo suñu tës bi barki dem.
Yow seen moto nag xoola te dañu am fitna topp la rek.
Yéen ñi nekk ci banque yi.
Ba ñu am occasion. Wër la.
Vigile banque yi, na ngeen dëkk, na ngeen bàyyi xel bu baax. Képp koo xam ne gis ngeen ko mu toog ci biir banque bi lu ma une heure de temps wala 30 minutes, ñëpp bàyyi ko fa, dem na ngeen intercepté ko, wax ak moom. Waaw, jar na ko. Sa ticket bi nga yor, ma yor ticket bi.
Anam.
Nañ ci ñëw.
Oh.
Chimère mu teg ko.
Waaw.
Waajal leen le 8 aussi. Alima Ndione séeréer.
Alima,
Séeréer.
Sa doom moo woote.
Alima.
Fële séeréer bi Evans.
Jotaguma
Ci théâtre national Daniel Sorano.
Yow Moom daa tey jotaguma carte.
Yow Alima sam papa da nga ko waroon jox mu doon pare.
Alima na
Député maire la. Indi la sam papa.
Kii may bàyyam.
Waaw, du la jox. Le 8 la diggante Titi ak Kéba Seck incha allah. Fii ci théâtre national Daniel Sorano. Sunu xew-xew la nag ñun waa des médias.
Man de
Képp ku waxuma la ku bëgg Alima, waaye ku bëgg des médias Le 8 incha allah vendredi.
Ah, loolu Naa ci teew, waaw.
Waa Tëngéej ñu ngi fa di nekk.
Ñun
Shérif bi pare la.
Non, Chérif day ñëw.
Chimère tës bi.
Du ma pare.
Pare la de.
Kat.
Chimère tës bi pare la.
Gàngoor rek groupe tos.
Fii laa yëgee seen
Fii ñun ñu fiy liggéey ñëpp alima def nañu ay pare ak i mara.
Fii laa yëgee seen xew mi nu may nekkee pare.
Buñ paree nañ lijjanti carton bi ñu lay jox kay, fii ay joxe carton loolu
Parrain
ñëw
du problème.
Xanaa dégloo publicité bi, sa tur a ngi ci.
Ngi ci.
Kan?
Sa tur a ngi ci di.
Sa tur ngi ci kay. Chérif.
Man mi Serif.
Yow mii Chérif, sa tur a ngi ci.
Député maire.
Alima moom la defee parrain sax dafa yàgg.
Man mi Serif ci Titi ja.
Yow mii lu rëy.
Yow mii.
Cité Kéba.
Non, non, non.
Cité Kéba.
Man Serif ca Titi ja.
Ah, lan la? Bul dem yónneel.
Non, bul wax Chérif sa Titi Dia, boo waxee Chérif turu Chérif bi day.
Honorable député maire.
Man honorable.
Alors Titi Dia.
Man monsieur le maire ca Titi Dia, waaye bul wax Chérif.
Xoolal, moo tay fa mu ko waxee, moo tay fi mu waxee fii.
Moo ko tey di.
Yaa Seyda daal, xam naa ne conférence am yaa Seyda mi sëñ bi muy defal Xadijatu ba fële ca géej.
Man de
Waaw, boobu Chérif dana dem.
Boobu moom pare laa.
Waaw, bii monsieur le maire.
Chérif ca Titi Dia.
Fadel Aïdara maa ngi koy nuyu bu wax naan waaw.
Damay wax de.
Boobu moom pare laa fa moom. Fee moom sama maam la ñuy tànk, mais Serif ca Titi ja.
Yaay ree maam ba coroxaan.
Ak Kéba.
Yaay ree, yaa ree, yaay ree papa ba coroxaan.
Dagan.
Di wàcceel ci suuf.
Dina ko mën na dagan.
Suus suus.
Ëpp naa def.
Ak Kéba moom samay xarit lañ.
Waaye doo ca.
Vraiment. Mais man daal jotuma carte.
En tout cas daal.
Mais bokk nga ci publicité bi.
Njoon yónneel.
Séeréer boole na ci.
El Hadj, El Hadj.
Voilà, si meer nee na bokk ba ci pare yi de.
Chimère ni nga sikkee yow.
Ankay.
Yow ni nga sikkee.
Bokk nga ci publicité bi daal.
Chimère tegal tës.
Yuuxu nañ la ci si publicité bi.
Publicité bi yaa ngi ci.
Mi ngi ci biir.
Voix bi il faut mu vérifier ko.
Jarul vérifier wala.
Chimère ba pare tegal ko dégg.
la waxee Jëlal rek.
Tegal ko dégg.
Aja tegal affaire bi.
Waaw, li nga xamante ni moo xew daal te yéeme lool, Sénégal gépp dégg ko, ñun ñëpp ñu déggandoo ko, mooy ay samba boy yooyee nga xamante ni moom lañ doon dégg ci rajo yeeg internet yeeg yëpp daal. Mooy borom 4x4 yi. Ñoom ñoo wàccoon bërki biig ci fi nga xamante ni foofu la chinois yi nekk, mooy campement chinois yi. Yàlla def nag jaaruñu ci buntu bi, mais ci ginnaaw bi lañ jaar. Bi ñu wàccee nag, dañu fekk gardien bi nga xamante ni moo féetewoo woon ci côté boobu, ñu daal di koy jàpp tënk ko. Biñ ko tënk nag, comme nañu tënk daal, bàyyi ma yàlla may, maa ngi jéglu nag ci wax yiñ bi. Waaye daal noonu lañ ko def, dañ ko tënk, takk loxo yi ci ginnaaw, daal di koy dóor benn barre de fer ci bakkan, ne ko won ñu fi nga xamante ne nii foofu la néegu madame bi nekk. Mel ni nag am nañu information parce que xam nañu benn madame boobu moom moo fa nekk. Léegi nag biñ ko sonalee ba sonal ko, ci la gardien bi jëmal directement néeg bi nga xam moom la madame bi nekk.
Madame bi chinoise la wala sénégalaise la?
Madame bi chinoise la, moom mooy chef personnel bi, moom mooy gérer wàllu xaalis beeg yëpp daal. Léegi nag bi ñëwee ci lañ dajji li nga xamante ni mooy palanteer bi. Palanteer bi nag dañ ko dajji ak seeni loxo ci li ma yaakaar, ndax am na ci koo xamante ni gaañu na gaañu bu métte métte, ndax deret ba fa tuuru bari na lool ci te ci ñoom la. Ci la madame bi tëjee buntu bi, ñu daal di dugg. Bi ñu duggee nag, madame bi daal di tiit parce que aussi nee na nit ñu toll noonu mosu leen gis.
Dañu bëri.
Dañoo bari, mot de 10 à 15 la, d'après ni mu ko waxee. Nee na bi ñu ñëwee dañ ko sonal, ne ko xaalis, xaalis. Mun na leen comprendre ma li ngeen di wax.
Parce que déggul olof.
Parce que déggul olof te français bi encore setul. Noonee lañ ko bëmax, daal di koy dóor ci loxo. Naam nag gaañuwul, waaye dañ ko bëggoon a sonal. Ci la leen wax ne xaalis baa nga ne boobu mu toll ci environ ay 450 000 ci kaw table bi. Ñu daal di koy jël. Bi ñu ko jëlee, ñeneen ñi nga xam ñoo nekkoon ci biti itam, am cuisinier bi, bi mu génnee bureau, bi mu déggee bureau bi rek, ci la génn bëgg a jël téléphone am woote. Ci lañ ko olime, daal di koy dóor cinq bal.
Mais jotul ñàkk bakkanam wala?
Déedéet, wax dëgg yàlla ñàkkut bakkanam. Mu
Am na dafa am ay gaañu gaañu wala?
Waaw, am na ay gaañu gaañu, wax dëgg yàlla am na ay gaañu gaañu, ndax premier soins yi ñu ngi ko defee hôpital Cheikhul Khadim. Ci lañ ko ci la ñu wax ne daal lundi lañ mën a génnee loolee nga xam mooy tesiti bal yi. Waaye nag wax dëgg yàlla gisuñ ci woon benn gravité. Léegi ci lañ ko jàllal, mu jàllale Dakar ay mbokkam daal. Léegi directeur bi nga xam ne mooy directeur chinois bi, bi ko cuisinier bi woowee téléphone, moom itam ndeysaan dafa taal lampam. Bi mu taalee lampam rek, ci la gaa yi lakk ay pël ne am na ku taal lamp fee ci beneen néeg bi. Muy génn rek ñu olime ko moom itam ak fetel ak i jaasi. Si noonee la delluwaat ci néegam, ñu daal di koy coincé, laaj ko xaalis moom itam. Fekk 20 000 rek moo nekkoon ci kaw table, mu daal di koy ñu daal di koy jël. Moom itam ca saasa la ma woo téléphone, ndax dañ ko coincé ci biir néeg bi. Bi ma woowee ne ci laa woo gendarmerie. Gendarmerie vraiment ñoom itam def action bu rafet, daal di daw ñëw. Mais laataa ñu ñëw nag, ci lañ cëppeelu ci ginnaaw encore, daal di daw. Fekk na nag yóbbu nañ encore beneen coffre-fort boo xamante ni ci biir lañ ko jëloon, ci ginnaaw lañ ko doon dajee, ci ginnaaw lañ ko doon dajee quoi.
Ci wàllu solin bi, nan lañ sole ak it ndax xàmmee na leen wala lu ñu nu ñu solo quoi?
Noonu ni ñu solo, d'après ni ñu ko waxee, nee na dañoo kagule wu. Maanaam dañoo jël yooye nga xam te ne moom la ñu def ci seen kanam gi ba nga xam kenn du leen xàmmee, sol ay dàll, maanaam lépp daal lu ñuul la, mënoo xàmmee kenn.
Dañoo calculé wu.
Noonee daal lañ ko defee waa.
Mais bàyyiwuñ foofu dara lu ñu mën a xam.
Waaw, luñ bàyyee day lenn daal jàpp nañ ko mooy deret ju bari jooju nga xam moo tuuru ci buntu madame bi, buntu néegu madame bi daal deret yu bare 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 tuuru na fa. Xam naa nag du ñàkk nag ci hôpital yi nga xamante ne ni moo nekk aux alentours wala ci biir dëkk bi ñu dem faju ji foofu, ndax xam naa ne gaañu ga mu gaañu moom foo mu dem hôpital bu faju ji moom. Loolee daal lañ fa mën a jàpp comme mandarga goo xamante ne mën naa bàyyee ko ci ñoom.
Ban heure la?
Boobu daal xam naa ay 1h30 jëm 2 heures du matin, parce que man 2h08 lañ ma woo. 2h08 lañ ma woo, te boobu 2h08 nag biñ may woo boobu ñu woon ci biir kii bi, ci biir campement bi, ndax boobu dañoo coincé woon directeur bi quoi.
Xanaa dañ fa yàgg.
Waaw, def nañ fa une trentaine de minutes. Def nañ une trentaine de minutes.
Ñaata nit ñoo ci am ay gaañu gaañu?
Bon, gaañu lu sérieux bi moom benn kenn la, mooy chinois boobu nga xamante ne nii moom lañ dóor bal yi. Yeneen yi moom wax dëgg yàlla légèrement la moom.
Ndax dem ngeen ci yoon?
Waaw, brigade de recherche wax dëgg yàlla ñëw na fa. Capitaine encore bi jiite escadron bi nekk Thiayoon encore ñëw na fa, vraiment fa la nekk sax ba bët set, ak commandant brigade bu gendarmerie encore fa la fanaan ba bët set. Ñoom itam vraiment ñu ngi topp enquête bi di def lépp loo xam ne war nañ cee def daal pour que ñu mën a teg loxo ci ñooña nga xam te ne ñoo def ñaawteef boobu.
Ndax yu mel noonu mas na fa am?
Waaw, mos na fa am nag, mais amutoon foofu. Boobu ñu ngi nekk, boobu mos na fa am. Wax dëgg bi ñu nekk ci université bi, boobu bureau yi foofu la nekkoon. Foofu encore vraiment mos nañ fa ñëw jour boobu. Boobu sax lañ fa yóbbu moom ëppoon. Donc bi mooy deuxième fois vraiment ñuy attaqué chinois yi ci cas yu mel nii daal.
Léegi lu ngeen di sàkku rek ak loo ci yokkaat ci lu jëm ci wàllu yoon aussi?
Waa, li ma ci yokkaat de mooy vraiment sécurité bi fii ci, surtout fii ci Touba, ndax looy gis, looy dund lu ma 10 jours wala une semaine boo xamante ni déggoo attaque yu mel nii bariwul. Vraiment sécurité bi nag war na ci kii, ndax ñoom dem nañ ko découragé ne lii bu fekkente ne nan na continuer nii, dañuy bëgg a bàyyi projet bi daal di dem, parce que aussi liggéey bala nga ko def faw nga tal ko. Waaw, ndax itam fam fa ñu dëkk sécurité bi dafa xaw a manqué yu mel noonu. Vraiment tiit nañu daal, ñuy ñaax gouvernement bi, di ñaax administration bi, vraiment ñu yokk sécurité ci biir dëkk bi. Waaw, yokk personnelu gendarmerie, yokk seen moyen ba nga xamante ne ñoom itam daañu mën a intervenir à temps quoi.
Xanaa foofu dafa lëndëm ak aussi ñan ñoo wax dañoo bëgg a delluwaat? Chinois yi ñoo ko wala ñan ñoo wax dañoo bëgg a delluwaat bu fekkee nii lay demee wàllu insécurité bi?
Waaw, bi affaire bi amee ci guddi gi, ñoom dañoo panique. Xam nga encore mbir mi nu mu demee, dañoo panique ba nga xamante ne nii dañ ne daal bu fekkente ne lii nar naa continuer nii, ñoom chinois yi vraiment dañuy dellu quoi, parce que aussi jàppoon nañ ne ci sécurité la ñu nekk. Waaye buñ ko defee première fois, donc ñëw deuxième fois, dañuy jàpp ne rek daañu ñëwaat. Heure bu ñu yaakaaree ne gis nañ ne yor nañ xaalis rek, mën nañoo ñëwaat encore ci ñëw attaqué waat leen. Te nee na nag booy liggéey day fekkatal ko.
Xanaa foofu dafa lëndëm.
Bon, am na sécurité ba am na kii, vraiment am na éclairage, waaye nag def na daal. Def na, ndax moo seetloo lamp yi nga xam ne moom la war Touba ca kanam tegoon mu jëm côté hôpital Cheikhoul Khadim, xaw na jël distance ak seen kër gi quoi. Mais nag ñoom am nañ seen éclairage bu bopp si biir.
Bunt yi nan ak nan lañ ko dajjee?
Non, jaaruñ ci bunt bi, ci ginnaaw lañ jaar. Dañoo jéggi miir bi. Dañoo jéggi miir bi quoi, parce que gardien yi nekkoon ci buntu bi sax ñoom seen bopp amuñu woon information. Biñ demee ba nga xam te ne ñoom ñu nga waaj a dem, ci lañ doog a yëg ne am na lu xew. Ñoom biñ dóoree ay tir de sommation, ci lañ doog a xam ne am na lu xew ci biir. Ndax fekk ne gardien bi nekkoon ci biir moom dañ ko takkoon quoi, dañ ko yeewoon.
Xanaa gardien yi yoruñu woon arme?
Non, gardien yi moom vraiment yoruñu arme yoo xam arme à feu moom. Parce que aussi ay civil lañ aussi, amuñu autorisation boobu quoi.
Ñaata lañu woon?
Gardien yi wala nit wala samba boy yi?
Gardien yi fa nekkoon yi nga xam ne ñoom lañ yeew ak ña fa nekkoon bi ñuy def attaque bi.
Waaw, xam nga attaque bi ci ñu ngi ko defee ci campement bi, juste campement bi aux alentours boobu moom vraiment benn moom moo fay monter. Mais am na yeneen yoo xam ne ci beneen côté ba la ñuy monter.
Kon ñooñu yëguñu woon attaque bi quoi, ñeneen
Non, ñooñu tardivement lañ ko yëg, tardivement.
ñi. Yow bi nga wooyee waa gendarmerie gaaw nañ ñëw wala?
Waaw, waa gendarmerie xam nga dafa fekk ñu monter ci kaw tëli bi foofu. Mais comme amoon numéro élément yi nekkoon ci te encore commandant ba laa woo. Donc bu ma wooyee commandant yi pour ma jot ko encore xawoon na def diir, mais biñ ko jotee rek moom itam dafa woo ñi nga xam ñoo nekk ci kaw tëli bi rek, ñooñu encore def descente. Mais nag ñoom deux éléments la ñu woon. Xam nga deux éléments nag encore bu bëggee kii jàmmaarloo ak lu mat 15 et quelque, bon da ngay xalaat ne rek dana am beneen lenteur bu ci am. Peut-être mën naa am lenteur boobu sax ñoo tax amul benn trace. Parce que aussi bi ma leen di woo boobu ñoom ñu ngi ci lieu bi, ñu ngi ci campement bi.
Loo ci yokkaat rek?
Xanaa ñu gën a saytu vraiment sécurité bi, xam ne rek ay sénégalais lañ. Vraiment aussi bëgg nañu dund sans problème. Instant bi dund bi jafe na lool, surtout nag Touba. Insécurité bi bari na lool lool lool. Li ñuy rey nit ñi ci biir dëkk bi ak li ñu dañ lay fekk sa biir kër sax di la attaqué, vraiment di la def loo xamante ne ni yéeme na, te après finalement du mucc fenn daal. Ndax man personnellement def nañ ma ko sama kër lu ma tagul 15 jours.
Ndaar jotuñu faa jël dara?
Waaw, am na lu ñu fa jël nag, am na lu ñu fa jël nag.
Lan la?
Maa ngi koy toppanteeg yoon. Waaw, jël nañu fa xaalis, jël nañu fa ordinateur.
Mais chinoise boobu jotuñu ko sonal boobu lu bëree bëri?
Non, chinois yi moom vraiment bu dul question yi ñu ko doon kii noonu ak napp bi ñu ko napp ak buur bi ñu ko dóor ci loxo vraiment.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma.
Nga ne léegi agresseur dañoo leen.
Noo fa ŋaaju.
Dañoo fàngaaj.
Voilà, laa kaa jootunde noo fa ŋaaju fi Xam naa ni
Ëpp na.
Kay ba moytu de.
Nekk ni jël nañ ko def ko noo xam ni fi nekk ni jël pusale ci mbedd mi ak naaj ndox mi lan yemale, loolu il faut ñu arrêté ko.
Comme ki joué film Kaboy.
Ah mais.
Ku nee na jëlee matukaayam rek fi la réew mi toll.
ku ne na jël sa matukaay de.
Bu njëkk ba dañ xam nga la mooy problème mu vigile. Amuñu ci bëri, amuñu sax permis pour mën a yor arme.
Ah mais
Benn am na si ñoo xam ne da ngay jël benn mambay nga xam ne kii mënul sax gàddi këram, nga dénk ko entreprise lëmb wala nga tekk ci benn. Te nag yorul lu dul benn yat. Teg attaayaam ci wet gi.
Yet, waaw, yet yet.
Nga ne moom mooy vigile bi. Xam nga yaa de ces écoles yi nga xam ne loolu dañ ko fay jàngale.
Ab gourdin la ñuy defar téye ko.
Waaw.
Mais
Te boo amul droit yor arme, nga jàkkaarloo ñoo xam ne ñett lañu wala ñeent, ku si nekk yor ngànnaay, mënoo résister. Même boo yoree ngànnaay sax am na nu muy demee, mënoo résister. Mais bu fekkoon yor nga am nga permis port d'arme, da lay wóor ne ku la nara kii am na booy position boo jël, boo ko dóoree tamit dañ naan légitime défense. Nañ waxante dëgg.
Dëkk bi jaxasoo na daal.
Xam nga bu fekkoon sàcc la sax, am na temps yoo xam ne am na sàcc yu civilisé yoo xam ne dañuy dugg ci mbaar mi, rey xar mi ci mbaar mi, fees ko ci mbaar mi, bàyyi la fa tànk yax bopp ya dem. Ñooñu sax civilisé nañ. Mais léegi ngànnaay la ñuy yor, gaare seen 4x4 ne la yebal yow borom xar yi wala yow mii kii bi yow la ñaa ngi yebal nga yeb yeb ba mu fees, ñu taal dem. Ndax lan? Dañu yor ngànnaay.
Waa léegi après boo ci defee nit dara ñu ne la. Ñu ne ay droit de l'homme lañ.
Amoo droit.
Nit dafa am àq ak yelleef.
Ku ñëw noonu laa faagaagal.
Fekk kër sa kër. Yor ngànnaay.
Bëgg laa faagaagal.
Rey la wala bëgg laa faagaagal.
Waaw.
Rey joree
Am na ci loo xam
Waa trafic ah.
Abdourahmane.
Ñu jël Abdourahmane ba pare. Abdourahmane.
Mantulaay.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Il paraît dafa am benn incendie foofu ci Ziguinchor, marché Boucotte.
Waaw, ci marché Saint-Maur. Ñu gën ko ràññee tur marché Boucotte. Mooy marché bu gën a mag ca ville bu Ziguinchor. Depuis daanaka 6 heures jëm 6 heures 45 la yëf yi tàmbale ca marché bi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee mbir yi, nee nañu ci waxtu yooyu la marché bi tàmbale la ci benn rukk la tàmbale, waaye ba nii mënuñu wax lan moo andi li nga xamante ne mooy waa Ziguinchor di dundu jamono ji. Marché Saint-Maur di marché Boucotte doon marché bu gën a mag ca Ziguinchor. Jamono ji lu gën a bëri ci marché bi lakk na ba jeex tàkk. Sapeur pompier yi depuis suba ñu ngi fii def seen képp kattan, waaye askan wi it delluñu ginnaaw, ndax ñu bëri ci askanu Ziguinchor bu ñu ko yëgee dañoo daw si ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñooy ñii seen yaay, ñii seen i rak, ñii seen i mag, di liggéey di xëy bés bu Yàlla sàkk fii ca marché Boucotte. Waaye Mantulaay, lakk-lakk yi bëri na lool, lu bëri daanaka yàqu na fi. Gis nañu fi autorité administrative yi, police taxaw na taxawaay bu am solo sécuriser marché bi, waaye gendarmerie ñoom it ñu ngi ci yëf yi pour xool ba xam jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo lorle. Xam nga ni situation nit ñi dañuy rax.
Ñenn ñi dañuy ñëw pour jàpp ci mbir yi, ñenn ñi dañuy ñëw jël yóbbu seen kër yi, maanaam sàcckat yi. Donc loolu yëpp ñu ngi koy dund jamono ji ca marché Boucotte bu Ziguinchor. Di wax ne comme ni ma la ko waxee, ba ni xamuñu lan moo sookee lakk-lakk bi, waaye jàppal ni cantine yu bëri lakk na. Te ba jamono ji depuis daanaka 6 heures, 6 heures 15, 6 heures 45 bu yëf yi tàmbalee, mënuñu contenir li nga xamante ne moo di safara si, Mantulaay.
Abdourahmane.
Waaw.
Donc dégâts yi, loolu lañ ko noonu lañ ko mën a estimer ci li nga xam ni moom moo di matériel.
Waaw, pour ñu wax ko dafay jafe. Ñu ngi xaar ba am réaction bu sapeur pompier yi.
Dafay jafe.
Seen chef mu ngi fii. Jéem nañu ko jege, waaye mënuñu ko am parce que situation bi ba tey maîtriser guñu ko. Il faut ñu def liggéey bu mucc ayib laata ñu janoo ak ñi nga xamante ne ñoo di taskat xibaar yi. Waaye jot nañu waxtaan ak l'adjoint au maire bi, kenn ci adjoint au maire bu Ziguinchor. Moom xamal nañu ni dégâts yi, c'est vrai, rëy na, waaye moom it mënu ko xayma ba ni parce que cantine yaa ngi continuer di lakk, parce que tout simplement fi nga xamante ne foofu la lakk-lakk yi am, Mantulaay, dafa fermé wu pour auto sapeur yi daal di dugg ci biir dafa métti. Ay raccord la ñu dugal ci biir marché bi pour mën a fay li nga xamante ne moo di safara si. Wax naa la ko, askan wi ñu bëri dañoo indaale seeni soo dem di root ci kër yi na nga xamante ne ñoom ñoo nekk à côté, parce que bu ñu yegsee laajte nañu li nga xamante ne moo di robinet bu nekk ci biir marché bi, waaye wax nañu ni robinet bi amuloon ndox ci jamono ji nga xamante ne moom la yëf yi tàmbale ca marché Boucotte. Te sapeur yi it balaa ñu dugg fii dafa jël temps, parce que comme ni ma la ko waxee, partie bu lakk-lakk yi am dafa fermé wu. Marché bi nu mu bindoo moo doy waar, ba tax na maire bi sax reconnaître na ko. Nee na bu ñu jógee fii dinañu amal benn réunion de crise pour xool ci kanam lan lañ mën a def pour bu situation yi ni mel amee ci biir marché bi, ñu mën a sapeur yi mën a accéder facilement biir marché bi, mën a def seen liggéey. Donc jamono ji ñu ngi wéy di amal seen liggéey, ñoom sapeur yi, waaye askan wi it bankuñu seen loxo, ñoom it ñu ngi continuer di dem di root ci kër yu nekk ci à côté pour mën a jàppale askan wi, waaw.
Jaajëf Abdourahmane, xam naa tey moom journée bi incha Allah information bi sa côté la féete.
Jërëjëf.
Dinañ la jël ci édition yi nga xam ne ñoo fiy jaar yëpp ci journée bi incha Allah.
Jërëjëf.
Merci Abdou, kenn du yow. Mu ngoog Abdourahmane Diallo, ba tey lakk gi kon arrêté wul, ma ngay continuer. Image yi ñu envoyé aussi.
Sax dafa commencé di yàgg.
Dafa yàgg te lakk gi dafa metti, gis nga image yi ñu envoyé.
Marché yi sa waay. Marché yi moom du ñu xàll ay tali ci biir. Amul ay bouche d'incendie ci biir. Foo déggee ñu naan dañuy moderniser ay marché, yenn ci collectivité, table bu doon def 1 mètre, 1 mètre 50, ñu xaaj ko 70 50. Benn table bi ñu amaat ci yeneen ñaari table. Xaayaar na ko dégg séeréer.
Ah, noonu la koy def.
Déggoo
te balaa ñuy yeesalaat marché faw mu lakk ba pare.
Mu yow.
Buñ paree ne branchement clandestin yi la. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Joyeux anniversaire bébé Fatou Sarr, doomu Penda depuis Cambérène, sœuru Fatlaay. Joyeux anniversaire bébé, dundal lu yàgg-yàgg. Kooku. Ayca.
Ñoo Alsine Production, l'homme de la ville de Thiès. Thiès jox ko bopp, mu ne waa Thiès lu ngeen bëgg ma defal leen. Mu ñu ne indil ñu Wally Ballago Seck le Ramdan. Mu ne c'est confirmé pour le 27 décembre ci champ de course Ndiaw Macodou Diop. Ñu ne Wally Ballago Seck ne dama bëgg Thiès ñu def fa feu d'artifice. Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ànd ndox ñoo Alsine Production. Ma ne ko Wally Seck kon le 27 décembre ku ma dëgg foofu ne ma massa. Ma ne ko ak kan? Mu ne Badiane Sakura. Ko kan la? Mu ne sama doomu ndey Amady. Ma ne ko Amady Badiane menn Badiane Sakura. Mu ne waaw. Mu ne dafay def spectacle. Ma ne ko spectacle Amady Badiane moom tamit day def show, ndaxte bés bi bésam la. Entrée 3000 francs, tribune 5000, table sur réservation au 77 835 72 72 ou le 77 958 72 72. Le 27 décembre, direction Thiès. Ma ne man damay ñëw dëkk si ba le 27 décembre, looloo nar a neex au stade Ndiaw Macodou Diop.
Des champs de course de Thiès. Cey loolu Thiès ñaa alsin dina ko yëngal. Horizon Voyage Sénégal di agence de voyage boo xam ni dafa spécialisé wu ci assistance visa, maanaam di leen taxaw ba ngeen mëtal lépp lu jëm ci seen visa. Yéen a xam nag da leen di gunge wala da leen di toppatool kayit yi ngeen di soog a dem ci wàllu prescription ci université yi wala collège yi fépp ci àdduna bi, ay billets d'avion bépp destination. Agence bi nag ay expert dong ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy liggéey ci visa. Kenn ku nekk ci ñoom am nga 10 atu expérience ci wàllu woowu. Weer wu nekk dinañu yóbbu lu toll ci 100 étudiants ci ay université yu mag ak ay écoles yu mag ci àdduna bi. Lu ëpp 500 professionnels yoo xam ne nag dañu leen di négandiku jamono yi ca Canada. Bu fekkee bëgg ngeen cee bokk, ñëw leen. Bu ngeen amee métier di ngeen mën a dem Canada. Bu ngeen bëggee jàngi di ngeen mën a dem Canada. Bu fekkee ni commerçant ngeen di yëngatu tamit ci wàllu oto ak ndax fa la gën a yombee, di ngeen mën a dem Canada. Da ngeen di fonctionnaire, ouvrier wala artiste, di ngeen mën a dem foofa nga xam ne moom moo di Canada. Lépp loo xam ne da di jaay billet avion wàññi nañ ci 30%. Réservation d'hôtel yi naka noonu. Kon nag Horizon Voyage Sénégal da leen di gunge ba ngeen am seen visa. Ñi ngi nekk fii ci Mermoz VDN jano ak IAM. Wooñu ci 77 492 43 43 wala 77 782 57 57 wala 33 929 08 59. Mail info@horizonvoyage.org wala ngeen visiter suñu site internet www.horizonvoyage-sénégal.org. Ak Horizon Voyage Sénégal, tukki leen ci yeneeni anam.
Noël chez Orca, c'est tout simplement magique. Des sapins, des décorations de Noël à n'en plus finir, des lumières, les plus beaux jouets et bien sûr, un large choix de mobilier, de textiles, de vaisselle et tout le nécessaire pour votre maison. En décembre, nous sommes ouverts 7 jours sur 7 et en journée continue jusqu'à Noël. Oui, oui, le dimanche aussi. Alors qu'attendez-vous pour venir nous rendre visite dans l'un de nos trois magasins, Orca Blaise Diagne, Orca Almadies ou dans notre petit nouveau Orca, avenue Hassan II. À très vite et joyeuses fêtes.
Boisson bi xew bi fii gën a neex. Mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. Bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko nanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg njëkk naan? Ah, yow mérito fruit rouge. Am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag oh là là aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëlal sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. E maman, joxal xale yi naan neex na du pour yow ne kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson.
Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saaf di la jox ca warte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi wax ma ban la, meew bi gën a neex wax ma ban la, meew bi gën a wóor wax ma ban la, meew bi gën a sell wax ma ban la, meew bi gën ci meew yi wax ma ban la.
Lalia, meew mi wóor. By Mara.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, lu mësta am le Free andi millionnaire u tey ak Free laay lay la la. Yow mbokk auditeur bi ak yow mi bëgg doon suñu millionnaire u tey, waaw yow laay waxal, jëlal sa téléphone nga activer sa Illimax wala Tawfekh wala nga activer benn passe internet au dièse 155 dièse. Mën nga tamit def benn dépôt Free Money au dièse 150 dièse à partir de 500 francs ngir mën a bokk ci tirage bi chaque jour. Looy gën a activer di gën a yokk sa chance su gagner 1 million. Ak Free, gagner leen chaque jour 1 million pendant 100 jours.
Bonus bu rëy, code yu ngand, gagnant yu dul jeex. Téléchargez l'application 1xBet, def sa dépôt bu njëkk nga jot bonus su 200%, ñu may la ba 120 000 francs.
Lii mooy bonus bi ñu mësta maye, di bonus bi gën a rëy. 1xBet bookmaker bu wóor la, ñëpp respecté ko te mu fiable. Dig daje ci 1xBet.sn. Bindu leen gaaw ci code promo 221 RS, ngeen jot bonus bu rëy bu leen di dalal, ñu ko naan bonus su bienvenue si sa dépôt bi njëkk. Léegi nga koy jot. Jël leen gaaw seen wërsëgu gagné. 1xBet da lay jox lu ëpp. Pomi Lonase ànd na ci. Pomi ko amul 18 at mënoo cee bokk.
Ñun de wóolu nañu la.
Tekki jot na pour tout le monde.
Ku jaaxle woon na sa xel dal.
La coalition Bougane 2024 vous invite à l'investiture de son candidat, le président Bougane Gueye Dany, le samedi 16 décembre à la place de l'Obélisque. La coalition Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque.
Nga am danga ñafe ba am ko.
Bougane l'entrepreneur, Bougane le social, Bougane celui qui incarne l'antisystème pour incarner l'espoir des Sénégalais. Ensemble avec le président Bougane Gueye Dany, transformons le Sénégal avec la jeunesse. Tekki jot na, tekki fii ci Sénégal mën na nekk. Bougane Gueye va dévoiler les 24 grands axes prioritaires pour transformer le Sénégal. Ce sera le samedi 16 décembre à la place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024.
Sol nga sa dàll dugg ci réew mi.
Vous êtes sympathisant de Gëm sa bopp. Venez accompagner le président Bougane sur la route du palais présidentiel. Gëm sa bopp avec Bougane 2024, tekki jot na. Yërmande ak liggéey pour tekki 2024.
Bëgg nga say doomi réew.
Ku ci bëgg am bépp information wala rejoindre, c'est le 77 450 70 25 ou le 77 637 29 53.
Jar nga jox réew.
Rendez-vous le 16 décembre lay doon ca place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024. Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque, au cœur de Dakar.
Bugaan talub Yàlla la fu waay tollu di ko seen muy jër-jëri.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Ci ndigal ak kilifteefal Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ci haut parrainage bu mbooleem xalif général yu Sénégal, ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu rahmatullahi alayhi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, njabootug Serigne Cheikh Samb ibnu rahmatullahi alayhi El Hadji Mor Samb grand muxadam, ci lëngoog fédération des daayira Tidiane bu Mbour ak banlieue, ñoo leen di yëgal gàmmu gi ni amal at mu ne, te ren mu yemook samedi 16 ci weeru décembre 2023 ca place publique bu école 3 Thiocé S ci Mbour. Ren nag di 41e édition bi, ñu ci rendre hommage Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour radiyallahu taala anhu ak El Hadji Cheikh Samb bu Mbour radiyallahu taala anhu di fondateur gàmmu gi. Thème bi di li ñu ci waxtaanee muy islam, jàmm ak jàmmoo. Programme bi, bu ñu nee suba la gàmmu gi lañ koy tàmbali, di àjjuma 15 ci weeru décembre 2023, 5 waxtu ci ngoon ak xadaratul juma ci jumaay El Hadji Cheikh Samb. Samedi 16 ci weeru décembre 2023 di bisab gàmmu gi, 8 heures ci suba ba 1 waxtu ci bëccëg gi, ñu amal njàngum alquranul karim, teg ci ay ñaan ngir jàmm ak bennoo ci réew mi. 21 heures di 9 heures ci digg, ñu amal cérémonie officielle bi, dalal ca délégation gouvernement bi fay teewal son excellence monsieur Macky Sall, président de la république. Ren nag cérémonie officielle bi dañ koy toftal ak gàmmu gi, maanaam buñ ca noppee rek la ñuy tàmbali gàmmu gi, ànd ci ak El Hadji Doudou Kenn Mbay bu El Hadji Mbay Doone Mbay bu Tiwaawan ak groupe am. Comité pilotage bi yore wàllu gàmmu gi di yëgal nag jullit yi ak askan wi ne liggéey bi ñu sumboon waxtu wi daaw jëm ci taxawal institut islamique de formation et d'insertion professionnelle daara El Hadji Cheikh Samb, liggéey bi tàmbali na. Ñuy sàkku yéen ñëpp seen ñaan ak seenu barkeelu.
Kon salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Am ay lunettes yu am qualité dafa war a yomb ci ñëpp, ba tax na Neptune Optique déglu na leen. Waaw, déglu nañu bu baax seen xalaat. Fii ba le 31 décembre, dañu leen di defal promo bu amul fenn, moins 35%. Waaw kay, 35% la ñu lay wàññil si sa paire lunette, ndax nag ñëpp war a gis mu leer nanj. Ngir bépp leeral, mën ngeen jokkoo ak sunu ndaw yi ci numéro bii di 76 651 41, wala ngeen fekk ñu sunu boutique yi Kër Massar, Cité Kër Gorgui, centre-ville wala Wakam. Neptune Optique, seeni gët dénk leen ko kàngam.
Jërëjëf. Man samedi nag maa ngi dem Bambey kii suma yaay.
Donc kulisi moo daal.
Ndeysaan suma yaay ñaaña ndaw. Ne dina inauguré fi nga xam ne moom mooy Ten Sega Bambey samedi ndeysaan.
Seen seega.
Yaay dinañ ci ñëw ci kàttanu Yàlla. Tës gépp nag ñëw.
Sa Bambey. Ah.
NS ajaratu S ajaratu S
Ah, Adja Ins Chimère nee na mi ngi lay nuyu.
Ajaratu ins ñu koy nuyu bu baax waaye na kaala gi ràpp macha allah.
Chimère moom du la fàtte. Chimère nee na Caaka Njaay yow jàllal ba Caaka Njaay yow ci boppam yow Caaka Njaay. Cheikh Ins. Chimère Diop.
Waaw baax na.
Adja Ins mu mag mi Chimère Diop mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziar.
Loolu taxul jàmm.
ajaratu S
Ins ñu koy nuyu bu baax.
Fii moom ñun taluñu fi lu dul
ñoo ngi laa
Kaala gi na barke.
ay photo ñun te ñu saan ñun seetaanuñu ay photo ñun ñu koy forcer ñun.
dina la siyaar si waaye nag S war nañ ko siyaare ji.
Ah, Ins sama rakk ji dañ ko ziar
Dinañ ko ziyaare incha allah.
War nañ ko siyaare ji nag incha
incha allah.
Waaw.
Bu paree rek ñu ñëw dem ziyaare ko.
allah dem siyaare ji ko. Waaw
Ñu bàyyi mu noppal incha
Dafa dem màkk.
Dafa dem
waaw dafa demoon Màkk.
allah dem ñëw
màkk.
Waaw dafa demoon Màkk ajaratu S tubaarkàlla laf cat.
ziyaare. Ah très bien tarkalla bu daal day weex.
Wa naam.
Très bien.
Kii nee na ni nga waxee ca Titi Ja moo ko rey.
Kan ci
Nee na sa papa ni mu waxee ca Titi Ja looloo ko rey.
Serif sa Titi Dia.
Chérif ca Titi Ja.
Ñun génn duñu stress, ñun géej waay lañ dëkk. Déggoo ma de.
Banlieue.
Banlieue dëkk bon lieu.
Serif sa Kéba Dia.
Ñun géej waay.
Serif sa Titi Dia.
Stress parrain ak marraine.
Non non non. Ñun duñ xoolal, duñu nangu ko ñuy stress.
Ku ko nangu nekk ci erreur.
Sa doom man mii marraine, sa doom marraine nan ma benn affaire.
Même suñ nguur gi kenn du ko yàq.
Fii Cambérène Daayira Salaam.
Dañ la mare de.
Man bu naree am coow, xoolal bu naree am coow ma bàyyi.
Waaw, tuddee nañ ma benn affaire waa Daayira Salaam.
Loolu sunu événement la. Sunu événement la.
Chérif Idrissa mu baax mi, doomu Chérif Abdallah mu baax mi, Chérif Idrissa.
Wuy ma.
Loolu may rey mu ne
Non non non. Coow buy am coow ñuy bàyyi. Li Barthélémy Dias waxoon. Mënuñoo xeex 5 at falu. War a continuer waat gaayen ci pal gi di xeex.
dëgg la dëgg la
Déggoo ma de.
Ndànk rek.
Xeex nañ 7 at ba falu.
je suis d'accord.
5 at yi dañuy liggéey.
Liggéey rek waaw.
Déggoo ma de. PM bi mu fiy ñëw barki démb dina am coow du am coow. Ma délégué ay adjoint. Wax ji jeex. Point. Inauguré leen jox ñu suñuy caabi ñu doxal. Oui, defante
Indi résultat.
Dese seen dëkk.
bàyyi bàyyi. Non. Parce que Amadou Ba bi ñëwoon foofu ci temps wu BRT ba ak bii bokkul.
Ok.
Bii dëgg la PM la mais candidat la.
Ok.
Te du suñ candidat luñ républicain républicain bëgguñ coow. Actuellement caq bi ñoo ko takk, dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Voilà. Si taw coow rek bokkul ak temps yi nekk ci opposition locale bi nga xam ne nu coow gën a xumbe mu gën a neex. Mu fay seen tuddoo ma gis. Inauguré leen dagg buum bi jox ma samay caabi ñu doxal nga dem ma dem. Ba ñu daje ci présidentielle yi.
Nee na dagg buum bi jox ma ba dem.
Ba waa ji dugg fa.
Ngeen tegante lu metti.
Non ba mu ñëw fa. Moo tax ngeen war maa invité jox ma seen carton yi.
Chérif ñaanal.
Yaa ngi sa invitation de.
Le 16.
Yaa ngi ci biir.
Non, le 16 yaa ngi ci biir.
Sa délégation daal la ñuy xaar wax ñu délégation bi
Yéen da ngeen bëri ay date de.
Non, le 16 la, le 16 incha allah.
mu toll.
Am ngeen le 16 am le 8 ah.
Le 16.
Le 8 mooy alima bi.
Le 16, le 8 moom Alima Ndione
Mooy alima yoon bi.
Moo ca titi ja.
moo woote.
Sa Titi
Mooy Titi Dia
Non non non
Dia waa.
ak Kéba ca théâtre national Daniel
Sa Kéba Dia.
non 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 non.
Sorano.
Sa Kéba Dia.
Le 16 nag la Bougane Gueye Dany woote congrès d'investiture ca
Le 16 la te gëm sa bopp nga la.
Waaw kay ah waaw le 16 bi moom mooy
monument de la Renaissance. Non, non, pas ca monument fii.
obélisque.
Waaw, place de la Nation, waaye mooy place de
Waaw
Waaw moom la.
l'Obélisque.
Waaw, mooy monument bi.
obélisque la.
Place de
Obélisque la.
Foofu moom naa ànd ak Malick Gakou ñoom moom.
l'Obélisque la.
Waaw il faut ngeen ñëw ak délégation nag.
Mais ca titi ja nag moom dinaa bàyyi ay ñoom Marie Yvonne ak ñoom Aminata Ndiaye.
Waaw ñooñu mën nañ ñëw.
Dégg nga ak ñoom Rama Dieng ak yooyu
Représenté la.
Tite Kéba, Tite Kéba la.
waaw. Voilà ñu dem fa garaaw ñu ma amul problème.
Ca Titi ja, ca Titi ja.
Alima Ndione na amul chance bi su ma tuddee tàkkusaan wu rëy.
Mais
Ah.
Waa Daayira Salaam. Chérif Idrissa mu baax mi ñoom ustaas.
Boo jógee sa tàkkusaan nga après nga jubal ko.
En tout cas le 16 daal réew maa ngi koy
Diine jamono la.
Di nag jamono
wàcc.
Boo jógee si diine jàppale dem si jamono ji.
Chérif ñaanal maam bay daf bëgg jaxas sama xel bi maa ngi ca Daayira Salaam ja.
ñu ngi nuyu waa Géejawaay ak waa Ndangaan Sambu gépp.
Waa Ndangaan.
Waaw yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amin amin
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla dolli sutura.
ba yaay reere amin
Waaw yal na Yàlla jàppale.
Amiin.
amin amin amin.
Nga yow del bàyyi sa baay buy wax ngay kii man sa baay laa.
Muy sous-entendre.
Moom papa de këf naa fi téléphone am.
Fu mu jóge?
Baax na.
Fu mu jóge?
Fa soqee ko.
Sama geño gii la jógee ba pare bëgg maa yàq te loolu du ma ko nangu.
Dara ëpp ko.
Bàyyi ko rek. Xam nga dafa foog ne li fi newoon dafee jóge ba léegi maa ngi doore.
Déet.
Dama xaw jëm mag léegi rek ak am yu ma tënk dégg nga.
C'est que sa doom ji daa xam lépp léegi.
Kii day rëb tëb
Ma ngi root tamitam. Yaay Soda Mbaye root tamitam.
nga buggaan da koo jox ay pouvoir yu ma yëgul xaw ma.
Yii boole si muy jaay ay tàngal. Ma ne kii tamit.
Waaw.
Ah, tàngali ko nee ci ñam.
Waaw keroog day mayoon na ma.
Démb de wax na ma résultat.
Keroog day
Te waxu la résultat.
Man way naa laay,